Waaw, mbokki internet yi, suñu xalaat TV. Waaw, troisième combat de la soirée. Teranga Production woo ñu fi tey ci stade Arène Nationale. Ngay am ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Caatu Fadam war a jagonteel Jibi Mbër. Waaw, Jibi Mbër moo leen wan, moo teet bopp bi nii, moo leen wan ginnaaw nii ngeen di gis. Caatu Fadam ngi nële di wax ak coach bi, di def dernier réglage. At bi daanaka pare na, ñoom la lay xaar. Ñaari mbër yëpp a ngi ci biir géew bi. Teranga Production woo leen fi, troisième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée. Waaw, arbitre baa ngi ci biir géew bi. Combat bi, troisième combat de la soirée. Teranga Production woo leen fi tey fii ci stade Arène Nationale. Jibi Mbër moo leen wan ginnaaw. Caatu Fadam moom ngeen jàkkaarloo na le, mooy njool mi. Arbitre bi sifflé na. Jibi Mbër mi ngi kabar def affaire mbër. Ñaari mbër yaa ngi ba léegi kenn leewaatoogut. Waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu tey ci stade Arène Nationale. Ñu ngi leewaatoo. Combat yi fi jot a jaar yëpp a gaaw. Waaw, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Jibi Mbër moom mi ngi leewaatoo leewaatoo bu gaaw. Ah, Caatu Fadam sànni na benn. Jibi tamit sànni waat na waaye dalut, waaye Caatu Fadam dóor na mu dal. Caatu Fadam mi ngi dóor. Jibi mi ngi sànni waaye li mu sànni dara dalut. Caatu Fadam loxo yee jot. Jël na ko. Ah, Jibi rasu na. Zongale na ko, mooy na. Ah, Jibi Mbër daan na Caatu Fadam. Jibi Mbër mi nañ ko sóoraale, champion la. Champion la. Daan na jël bu rëy. Waaw. Daan na jël bu rëy. Suba télé bi yaa ngi noonu di yëngal lu leer. Aja Jibi daan na jël bu rëy.
Ina badi Jibi Mbër. Jibi Mbër, billaay walaay, xoolal rek. Ma doon dee ci stade bi rek damay dee, mais kii du ma daan tey. Dama dugg fu na. Ku jël ay nag ci àll bi di final fii ay millions. Kii mënu koo daan. Nañ ma jox mbor yi. Nañ ma jox mbor yi. Dama son ci lii.
Waaw, comme kan nga soxla?
Barke Yàlla, boo demee Rebeuss li fa nekk kenn xamul nu mu toll, kenn mënul ñëw. Ma may lancer message. Maire nag Fissel na ma jàppale, na ñu jàppale. Billaay walaay taala, tey 4 car laay indi.
Mais sax da nga
Barki naa la firi fip. Bilaay walaay taala, firi fip. Waaw. Bilaay walaay. Waay, xam nga rek mooy loolu, gars yi dañuy moytu, lam amul moytu. Dañuy liggéey ki nit mën a bugg xaalis di moytu. Na ñëw ñu bëre. Affaire bi raak la, rayante. Man nañ ma jox Liss Ndiago. Liss Ndiago laa soxla.
Kii ñeme na.
Xoolal Liss, Liss laa soxla. Gis nga Liss ku mu daan, maa ko daan biir bi daaw, muy Paul Maurice bu Jaxaay, maa ko daan fii. Kon war nañoo mën a bëre. Nañ ma jox Liss. Soxla ma roraade Liss laa wax gara.
Mobilisation bi doy na waar.
Ah.
Mbooloo.
Waaw, li fa nekk moo ëpp lii, barki Alxuraan. Li nekk kër ga moo ëpp lii.
Xale bee ngi noonu. Ndeysaan.
Maa ngi koy ziare de. Waaw, troisième combat bi ngeen doon am noonu.